Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki àdduna bi, del seeti nañu ci seen silsila bi di Dawlatul Mbàkkiyu fi Sénégal bayna haqiqati wal xiyaal. Ñi ngi wéyal sunu pas-pas di saxal ni Aïda Diallo bokk na ci xalifa yi Sëñ Tuubaa yi, lu kenn mënta dindi. Te lii may wax, wax ju leer la, wax ju wóor la. Donte Sëriñ Tuubaa bii fi nekk, nga xam ni moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, di juróom-ñetteelu Sëñ Tuubaa bi, àndu ci. Waaw, loolu neexu ko, ndax xëy na lim nekk jigéen naan moom waa day caaxaane yoon wi, day nangam nangam. Déedéet, nekkul ci caaxaan de. Li yoon wi dund moom lay dund. Kon moom bu nekkee ci ay caaxaan rek, buñ jàppee ni lim nekk ay caaxaan la, ñoom it liñ nekk ay caaxaan la. Waaw, mënoo nekk nag ci ay caaxaan, yow mu leer la yow ci caaxaan nga ne di dëggal say caaxaan, am ku nekk ci sa biir di def caaxaan yaa ngi nga koy tere naan ko li ngay def ay caaxaan la. Lépp ay caaxaan la, dara wéru ci. Te it di xam le ni baatu cantaakon ci biir murit gi la, ay murit lañ. Waaw, baat loolu nag ni ma ko mën a ni ma ko baatu cantaakon nag niñ ko mën a jàppe daal ci murit gi, comme ñu ni Baay Faal, voilà, ñu ni Baay Faal ci biir murit gi la, wala ñu wax ni Isbu Tarxiya, waaw, nga xam ni ay ab kuréel la ci biir daal, ci buur murit gi. Waaw, aw tur la rek, te baat bi li ko indi loolu fam bàyyi ko ca laa bëgg a indi mu leer. Waaw, xam nga baatu cantaakon li ko indi mi ngi xew ci atam 1994, boobu la cantaakon ñëw. Kon cantaakon ci 94 la ñëw, waaye Seex Béthio ba muy ànd ak Sëñ Saaliw nangami at yu baree baree bare topp na ko Sëñ Saaliw, te booba cantaakon dikkagul. Waaw, baat tur wi ñëwagul. Li indi tur wi nag moom laa bëgg a wax. Xam ngeen ni Seex Béthio toppoon na sëriñ bi, nekkoon ab taalibeem, daa yëkkati alalam ju bari daan ko jox. Ba benn bis sëriñ bi amoon benn daara wala ci daaraam yi soxla woon ay lal. Seex Béthio nekkoon Kawlax, ñu joxoon ko fa benn poste boo xam ne moo yore woon wàllu kees ga, mu këpp kees ga daal di daw. Ñu daal di koy jàpp. Biñ ko jàppee laaj ko, mu ni waaw, xaalis ba man maa ko lekk, waaye nag sama sëriñ dama santoon ab liggéey, ah, ma jël ko defarale ko ci ay lal. Waaw, yóbbu ko ca daa defar ko ay lal, ca lañ ko tëje. Loolu lu siiw la, ndeysaan. Ñu tëj ko ca sax ba mu génn. Waaw, loolu dafa këppoon kees. Waaw, te loolu Sëriñ Saaliw liggéeyal Sëñ Saaliw rek ak bëgg Sëñ Saaliw ak gëm Sëñ Saaliw moo taxoon mu këpp alali jàmbur jox Sëñ Saaliw ba ñu yóbbu ko ca kaso ga. Kon seex bi tëdd na kaso ngir liggéeyal Sëñ Saaliw loo xamante ni ay lal la woon, mu jar mu jël xaalis këpp keesu buñ ko dénkan ba bañ tëj ko ci kaso, mu nangu ko sax nag ba pare wax ko. Waaw, voilà, kon loolu yàgg na. Léegi nag bi Sëñ Saaliw demee ba toog.
Bi sëñ Saaliw demee ba toog ci xilaafa gi, dégg nga, benn bis Seex Béthio ñëw gane si ko. Sëriñ Saaliw jël ab yére jox ko, solal ko, ni ko kat jàppal ni bis mi ki tey yow yaay man, man maay yow. Waaw, képp ku ma gis mi ngi mel ni gis na la. Waaw, ku la gis yow Seex Béthio na jàpp ni gis na ma bis mi ki tey. Daa di wax ni képp ku la gis dina texe. Waaw, mu dal di daw jànnatu, dal di dem foofa, dal di ni ah Sëriñ Saaliw nee na maay moom mooy man, te ku ma gis texe. Te booba sëñ Saaliw ngi fii. Mu ni loolu nag dinaa ko sante sëñ Saaliw, dinaa def lu tolloog 15 fan yoo xam ne dinaa rey ay nag, di bégal, di def ak cant, di ko cant sëñ Saaliw. Te noonu laa ko fas yéenee di ko def, di ko def, di ko def ba keroog may wuyu ji àdduna. Te dinaa digal ñi ci sama ginnaaw ñu di ko def ba yowmal xiyaam. Sant sëñ Saaliw rek. Cant yooyu ñu ngi tàmbali, nit ñay daw di fa rëj rëj, ku ne dem. Booba nag la commencé ñu ni Cheikh Béthio sëñ bi, te sëñ baa ngi fi, jànnatu fees dell. Waaw, mu jóge état bi yebal fa sax ay camp, ay militaire, ay zemier pour ñuy dimbali nit ña, yebal fa ay médecin wala ay Croix-Rouge dem fa. Mu mel ni ñu defar fa ay tente di faj nit ñi, nit ñi dem di siyaare ji, ay kilifa di dem. Waaw, riir mi dem, te booba sëñ Saaliw nga fa. Waaw waaw, ñuy dem di siyaare, muy rey ay nag li mu 15 fan, muy rendi ay nag ak i gileem, nit ñi lekk. Man mii dama doon dem, daan fa daan dem di fa lekki. Ca laa lakke woon sax, ca ci sama tànk bi ca la lakke woon, lakk bu metti. Waaw, daanaa fa dem. Kon fekk li may wax man, lépp lu may wax dama naan damaa fekke. Waaw, nit ñi rang di fa dem, mu sax ko foofa nag. Ci lañ ni baatu cantaakoon dikke, muy sant sëñ Saaliw ngir xéewal yi ko sëñ Saaliw defal. Bi coow li baree, ñu naan ah waaw, moom day moom sëñ bi moom dafa moom mi ngi seexal ab géwal Béthio, luy Béthio nangam nangam, di critique ñenn ci aw nit woo xam ni ay doo, maanaam ci njabootu sëriñ bi la, ñoom ñoo doon wax loolu, ay yenn ci njabootu sëriñ Mbàkke Mbàkke yi di wax loolu, di ko critiquer. Sëñ Saaliw ni ah moo nde waay wax la rek, waaye ku falu fal say gaay. Waaw, sëñ Saaliw ni ku falu fal say gaay. Waaw, loolu moo andi loolu, ku falu fal say gaay. Xam ngeen ni sëñ Mewndu Jaxate mooy nijaay si Abdu Laat. Jamono yi sëñ Abdu Laat la siiw, am ay taalibe. Waaw, nit ñi, waaw, boo demee ci buso buso yi wala ak gede gede yi kee yi, naka tudd njaayeen yooyu yi nga xam ne mbokki sëñ Fallu lañ, ak kii si ci seex yi jamono yi sëñ Fallu la ñu kii, waa doomi ndey yu bari ca la ñu seexe. Waaw, sëñ Saaliw ni ku falu falu say gaay, ku falu fal say gaay. Waaw, moo tax loolu la sëñ Saaliw wax, ku falu fal say gaay. Kon Cheikh Béthio toppoon na ko di sonn ci moom, di ko liggéeyal. Kon bu sëñ Saaliw faloo fal ko, wax la nag ku falu fal say gaay. Sëñ Saaliw ko wax de, bi coow li baree mu ni ku falu fal say gaay. Loolu la ci mbirum Cheikh Béthio. Waaye ànd ak loolu lépp nag, mbooloo mi ko topp, xam nga it Yàlla nag daa am lum ci def. Waaw, Yàlla daal day joxe toujours ay misaalam. Ndax Cheikh Béthio dëgg la, sëñ Saaliw am na Yeneen seex ku mel ni Moussa Niang, nga xam ne am na ñum seexal ñoo xam ni ak sëñ mu ñëng jullit, ñoo ñëpp nga xam ni def na leen ay seex, waaye taxul lu siiw. Waaye Seex Béthio nag ak ciiwam ak bari mbooloom, kooku Yàlla da cee jàpp it, mbirum Yàlla la. Kon ñu xam ne ñu nangu ne affaire bi kiimaan la, Yàlla moo ko def noonu. Léegi nag andil na ñenn ak mbooloo mu bari. Xam nga ñoom it nag seen mbir mi dañ cee xaw a iñaan, waaw, dañ cee xaw a soxor, dañ cee xaw a soxorante. Waaw, xëy na nag li mu nekk sant Cuun, mbooloo mu bari toppe ko noonu, Tuubaa bi yëngu bis buy cant, dégg nga maam, dégg nga bu daan jógee Dakar di ñëw, ay mutaara koy dar, mu topp tëli bi, ñëpp naan cant ya, cant ya, mu fees del ca Tuubaa, yëngale ko noonu ci ko sant Cuun. Loolu nag andil na ñeneen ña fa ne ay xoli ki ñaan, parce que ñoom li ñu bëgg rek ci jamono bu ci ne, ñoom xeet woowu ñooy ñiy gën rek. Waaw, moom daal bëgguñu ku leen féete kaw, donte nag danañ nangu nga doon ab seex rek, waaye bu yemamaay. Mais boo demee ba bëgg leen a tiim nag, ëpp leen mbooloo, dañ lay daal di def noonu. Loolu moo dal Seex Béthio ci mbir mi. Kon foofu la cantaagoon jógee. Kon nag yow mi nga xamante ni si da nga bëgg di weddi Cheikh Béthio, te Sëñ Saaliw ci boppam moo ni Cheikh Béthio mooy man maay moom. Te bay Cheikh Béthio di wax loolu, ma nga ca jànnatu toog di ko wax ca jamono yi Sëñ Saaliw, nit ñi daw di ko siyaare. Mu ni Sëñ Saaliw nee na ku ma gis texe, nit ñi daw ñu fa ñëw, te Sëñ Saaliw nga ca dëkk ba booba, ñi ñëpp di ko dëggal di fa dem, te waxu ca dara. Ba pare muy togg di rey di yóbbu kër Sëñ Saaliw, nit ñi lekk, jumaa ja fees del, bois camion yi, boisson yi, muy bégal waa Touba, di leen bégal bégal di diiru nangami fan. Waaw, bis bu ne daana rey lu tolloog ay 400 nag, kenn xamul lim nag yooya. Kon dañuy wax ni booba kenn xamul lum toll. Muy rey ay nag di bégal waa Touba ak gëléem, nit ñi di fa dem, cant ya, cant ya, cant ya. Da nga daan dem fekk yàpp wi, camion yi ngooñ yi nii lañuy sottee, voilà, bool yi ñuy yàq di taaj di guddeeg bëccëg, waxtu wu ne ñu yàq di taal dëkk. Loolu ma nga amee woon ca jannatu en 1994. Waaw kay, ak yi ci xew yépp ginnaaw ba nag, xeex yiñ ko xeex ak jafe-jafe yiñ ko ci indil ak lu aju ci mbirum ginnaaw bi Sëñ Saliou demee, xalifa bi fi topp muy juróom-benneelu xalifa ba, xeex yim ko doon xeex ak jafe-jafe yi bi ñu ko indeel ak yooyu yépp, bëgg nañoo ñëw leeral ko ci mbirum Cheikh Béthio. Waaye daal jàpp nañ ni affaire bi du melu nii, du ci tey. Yoo cantaakoon yi moom yàgg nañ leen a bañ, yàgg nañ leen a xeex. Waaw, xëy na nag Aïda Diallo mii daa ñëw di jigéen rek, waaye même bu fi doom ji toogoon it di yëngal li gaay yi dinañ ko kii noonu. Waaw, ak lu dox sax ci doomi Sëñ Saaliw yi, maanaam doomi Sëñ Saaliw yi rek amoon na ñoo xam ni dañoo amoon ak problème ak Cheikh Béthio, ndax Cheikh Béthio li ko Sëñ Saaliw defal loolu moom neexul, am na ñoo xam neexu leen woon, maanaam dañoo jugoon sax ngir fitnaal Cheikh Béthio. Waaye Sëñ Saaliw moom Cheikh Béthio rek la bëgg, képp ku ko mëgg ba sa wax dara rek daf koy naqari. Moo tax ñenn ñi nga xam ne dañoo dee cantaakoon yi, xaaj bi boo gisee waa xelkoom yi, taalibe yi xelkoom yi bëgg Cheikh Béthio, dañ daan gis xéwal yi leen Cheikh Béthio yi defal. Moo tax mënoo fexe fexe bañ weddi Cheikh Béthio ndax.